Moom démb moom rek la ñuy topp. Lu mu ñu wax rek loolu la ñuy def. Lu mu ñu tere rek loolu la ñuy bàyyi.
Na weex, bu nee na ñuul, na ñuul.
Booy ut patriote dëgg, ngay ut sénégalais dëgg, ngay ut ku bëgg réewam dëgg.
D'état, benn président de la République taxaw ne man bokkatuma, ñu ne ñëpp taxaw di la sargal. Ay doom carte katu xaalis. Tey jii sa président may nañu ndam. Tey jii président tax na tey ñu siggi, tax na tey fu ñu neex la ñuy aw, fu ñu neex la ñuy jaar. Kon li ñu war rek mooy taxaw na ko gàcce ngalaama Sall ngaar lam toro Bourguédé, gàcce ngalaama doomu kubiti boobee Amadou, gàcce ngalaama ko Marème Faye Sall. Wàcc nga ñun, ñun ñaa des ak yow, ndax tey jii fierté la. Man nag mën naa sortir sur la grande porte, ndax man topp ma kenn kuy président Macky Sall. Gis aw ma benn liggéey kuy président Macky Sall, te président Macky Sall buy dem rek man booy ma dem na, waaw.
Même comme fi bàyyi tamit doo topp, doo ànd ak moom.
Kenn mënatu loo am li président Macky Sall am ci man. Moom kese la, moom rek, moom dong, du keneen. Kon boog dama naan kan gàcce ngaalaama moom rek.
Lan moo waraloon jooy yi?
Jooyu mbégte, mais jooyu naqar aussi, parce que bu doon sama sago day posé waat candidature. Comme te moom nee na déet, ndax dafa joxe woon kàddoom. Xam nga ne kii gor la, xam nga ne kii garmi la, ndax bu ko neexoon tey mu posé waat jàll, soit mu am mbaa mu ñàkk, ndax nag ñu fi jot a jaar ñëpp nguur bi dañu koy ko bokkal ci loxoom. Moo mun a déet, basta, a doy na.
A jaaraama walay Macky, a jaaraama Fuuta wi, a jaaraama Macky, a jaaraama.
Merci beaucoup. Alors, merci. Merci beaucoup. Ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci buntu palais bi ne ñëw ngir xool ñi nga xam ne ñoom ñooy militants yi, les sympathisants, ñëw ngir jaajëfal ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, comme ñoom ni ñu koy waxee, liggéey bu rafet bi mu def ci samay. Alors ñu ñëwal ni s'il te plaît.
Non, taxaw leen gars yi, taxaw leen. Taxaw leen ngir Yàlla, lii mooy tax ñu.
D'accord.
Arrière leen si trottoir bi, yéen si trottoir bi, gars yi, oh.
Voilà. Alors ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom. Alors Kali, ñu ngi lay nuyu. Kali, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct. Kali, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct. Looy wax ci li nga xam ne moom la nit ñi def tey? Kali, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Dafa leer, dafa leer, dafa leer, dafa leer, waaw. Dafa leer, dafa leer, dafa leer, am na solo. Donc gars yi, bu ñu organisé wu fële, président du moom dina ñëw, mais bu ñu toogee fii di saboté du baax. Na gars yi ñëw ranger, ñëw ne instant bi daa nekk réunion. Ça va.
Alors Kali.
Waaw, ñëw leen ci waaye réunion bi jeex, président ñëw. Ah, bu ñu toog di yàq fii.
Voilà, ba tey ñoo ngi fi nga xam ne moom mooy ci buntu palais bi Yëf yi nag mujj na jaxasoo ndax nekk ku nekk ñëw na naan Macky. Ñoo ko gisandoor. Voilà, ñu ngi fi nga xam ne mooy ci buntu palais bi ne. D'accord, ama jël kii.
Macky Sall rek.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Dëmm bi moo ñu sutee kër góor gi, loolu laa am pour wax. Macky Sall dem na ba leen seen réew. Seen réew ngoog mi
Mais kum fi bàyyi?
Macky Sall. Ñun kum ñu bàyyi rek baax na.
D'accord.
Ñun kum ñu bàyyi rek pare nañ pour ànd ak moom. Ndax ñun moom la ñuy topp, topp ñu kenn. Macky Sall solo président, kenn du moom. Seen réew ngoog mi ngi dem na yoonam. Ki mu fi bàyyi nag kooku moom la. Te ñun Macky Sall fu mu ñu joxoñ loo fa la ñuy xool. Kon jaajëf, ñu ngi santaat ñëpp. Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Yal na jàmm yàgg.
Ñoo ko gisandoo, ñoo ko ñu réglé li ba pare. Ñoo ko gisandoo.
Macky moo ñu ko jaral.
Président Macky Sall, dama excusez-moi, président Macky Sall, oh là là, parce que neexul, donc gars yi xam ngeen. Fii dañoo gazé.
Voilà, mbokk yi ñu.